Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Ajmain. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci weeru tedd wi ñu nekk, muy shahru ramadanil mubarak. Di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu nangul ñu mbooleem suñuy jaamu Yàlla, li ko dale ci koor gi ak taxawaayu julli yi ak njàngum alxuraan mi ak ñaan yi ñu ciy def yépp, defal ñu lépp ay xéewal. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi saaxibul fadilati al cheikh Sidil Muxtaar Mbakke, al xalifatul aam li tariqatil muridiya, ak mbooleem njabootu xaadimu rasul gi yépp. Dellusiwaat nañu tey ak yéen ni ñu ko tàmbale woon diirub weeru koor wi yépp ci liggéey bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma moo koy def ngir dundale ko weeru tedd wi, te muy waxtaani diine yi nga xam ne moom la waajal diirub weer wi, bis bu ne ak jataay biñ ci amal. Tey jii nag di benn jataay ci jataay yooyu, ñu war cee waxtaanee tomb bu am solo, muy jàng ak jàngale ak jeexital yi mu mën a def ci askan wi. Tomb boobu yaakaar naa ne tomb bu yitteel la, boo xam ne yitteel gi tax na commission culturelle bi nga xam ne moo aju ci biir daayira Muxaddamatul Xidma tànn ko ngir ñu war koo waxtaane. Ki ñu ko war a defal nag mooy kii ci sama càmmooy, ñu koy wax Serigne Fallou Bousso Hassan. Serigne Fallou Bousso Hassan mi ngi bokk ci doomi dëkk bi. Mi ngi jàng alxuraanul karim diggante Gédé ak Touba. Kon mën na maa wax ne Touba la jànge alxuraanul karim ak lenn ci xam-xamu diine. Ginnaaw bi mu jàngee alxuraanul karim ba mokkal ko, ci la tàbbi ci daara Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbakke ibnu Xaadimu Rasul, ñu koy wax Mahadul Azhar ji nekk Thiès. Ca la nekk doon fa jànge ba am fa lijaasa yi nga xam ne moom la ndongo di njëkk a am. Ba mu fa jógee la wéyal am njàngam dem ci réewum Libi. Foofee la amee licence, fa la amee baccalauréat, am fa licence. Ginnaaw bi mu ñibbisee nag la daldi tàbbi nag ci yëngutu yi jàng ak jàngale. Ba fii ma koy waxee nii, mooy jiite daara Al Azhar jee nga xam ne moo nekk ca Madiana 3, te ñu dippee ko maamam ju baax jooju ñuy wax Serigne Mbacke Bousso. Kon Serigne Fallou Bousso Hassan moomu moo fas yéenee séq ak ñun waxtaan wi tey. Ñuy ñaan mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir jumaa ji ci dégg suñu kàddu te bëgg a teewlu waxtaan wi, ñu ñëw gën a jege ci jataay bi ngir gën a jëmmal jataay bi. Di leen fàttali yépp ne képp koo xam ne tomb bii ñuy waxtaane am nga ci loo bëgg a leerlu, incha allahu taala membre yi nga xam ne ñoo nekk ci commission culturelle ñi ngi fi yor ay këyit di ko séddale. Loolee mën nga koo tënk ci këyit wa, incha allah bu ñëwee danañ ko jéem a leerlu suñu kem kattan. Ñuy fàttali it ne waxtaan wi mi ngi jàll ci site internet bu jumaa ji, ñu koy wax mosquetouba.org. Képp koo xam ne ak jotug teew amoo ko, mën nga koy topp ci site boobu. Naka noonu itam ci yeneen tasukaayu xabaar yi lu mel ni Touba Média ak rajo Jant bi FM, moom itam ni dina koy jàllale en direct. Kon ngir bañ a guddal, ndax waxtu wi mi ngi dem, dañuy jël kàddu gi rek jébbal ko Serigne Fallou Bousso Hassan mi nga xam ne moom lañ fas yéene séq ak moom jataay bi. Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu ubbi dënnam te defal ko tawfiix ba li mu yéenee génne mu yéene mu génne ko ci barkeb Xaadimu Rasuul. Sëñ Fallu bis.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu ci nuyoo lislaam boobu, tey ñaan li ci nekk ci biir ci jàmm ak yërmande ak barke, sunu boroom subhaanahu wa taala ful ko te tasaare ko ci àddina bépp.
Waaye rawatina ci réew yi nga xam ne ay jullit ñoo fi nekk, rawatina ci suñu réew mii di Sénégal. Ci barke weeru koor wi ñu nekk, di ndokkeel ñëpp ci koor gi, di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala liñ ci def ci ay jaamu Yàlla mu nangul ñu ko, liñ ci def ay njuumte ak rëcc-rëcc mu jéggal ñu ko. Di ñaan sunu borom subhanahu wa ta'ala ci barke bu weeru koor wi Yàlla saxal jàmm ci àddina bi, waaye saxal jàmm ci réew mi. Jàmm nag kenn ku nekk xam na ne yërmande moo koy lal. Jàmm ak yërmande mooy jur barke. Kon ñoo ngi koy ñaan bu baax a baax. Muy jamono joo xam ne nii liñ ci gën a ràññee mooy jamono yi ay jafe-jafe la, ay jafe-jafe ci wàllu koom-koom ak i jafe-jafe ci wàllu jikko ak ay jafe-jafe ci wàllu delluwaay wala wéeruwaay. Muy mbir yoo xam ne nii nag bu ci nekk rek doy na sëkk ngir mën a faagaagal doomu aadama ci kaw suuf. Ndax am koom bu amee jafe-jafe, kenn ku nekk xam ne li muy jur, waaye ay jikko tam bu ñu demee ba mu yàqu, kenn ku nekk xam ne li muy jur. Waaye itam bu ñu demee ba nit ñi amatuñ delluwaay, kenn ku nekk mel ne da ngay tañaxu rek, loolu xam nañ li muy mën a jur. Kon muy mbir yoo xam ne nii benn bu ci nekk rek doy na sëkk ngir mën a faagaagal doomu aadama ci kaw suuf. Muy ay mbir yoo xam ne nit li ko andi rek mooy réer, te tey kenn ku nekk xam ne ñu ngi war waxtaan ci xam-xam ak jàngale ak yu demee noonu. Kon jafe-jafe yëpp li ko andi mooy réer, réer mooy li ko lal, muy réere jàngale yi nga xam ne nii moom la sunu borom subhanahu wa ta'ala jàngale te jaarale ko ci yonenteem yi ak ñi nga xam ne nii ñoom la yónni. Moo tax réere gu ñu réere jàngale yooyu moo tax ba li ñuy tuddee riba tasaaroo lool ci wàllu jëflante, ci wàllu koom. Daanaka ni ñuy jëflante ci wàllu koom yépp riba moo koy lal, te kenn ku nekk xam ne riba li ci alquran wax, kenn ku nekk xam ne riba li ci nekk ci araam gum araam ak ba barke boo xam dana ko dindi ci jëf joo xam ne ni riba daf caa dugg. Waaye itam bu ñu demee ci biir suñu jokkaloo ci suñu biir, danañ seet bu baax ne wàllu naafeq fes na ci lool, te mooy feeñal loo xam ne nii bokkut ak li ngay nëbbu, fes na ci lool. Naxante fes na ci lool, maanaam wuruj ak tricher fes na ci lool. Muy ay mbir yoo xam ne moom it bu ñu xamoon li ci lislaam wax, jàng ko ba xam ko, danañ koy moytu baax a baax. Waaye itam foo tourné da nga gis ay woote yu baree bari, ba àgg na ci woote yoo xam doo xam la ko lal, la ci ëpp la ko lal it weesu ay njariñ yoo xam ne nit ki ma koy séentu ngir mën caa jariñoo nit ki. Kon dafay mel ne yooyu bu ñu ko tënkee dafay dellu ci ñàkk a xam, mooy réer. Ndax dañu wax ne doomu aadama ñetti mbir a ngi nii yoo xam ne nii fu mu fekk nit faagaagal ko, waaye fu mu fekk aw askan tam faagaagal askan woowee, mooy réer ak ñàkk ak wéradi. Ñetti mbir la yoo xam ne nii askan woo ko fekk, askan woo ci faagaagal lay mujj. Nit ku mu duggit balaa bàyyi dalaa faagaagal. Te ñaar yi mu ngi tudd te mooy ñàkk ak wéradi, réer moo koy jur. Ñett yooyu yépp réer mooy li koy jur. Ndax nit ki bu xamul dara, am dara dana ko jafe, ak ñàkk da koy yomb. Te nit bu ñàkkee wéradi daf koy yomb, ndax kenn nga xam ne boo wéradee dafa laaj nga am loo fajoo, boo amul loo fajoo wéradi daf lay yeb. Kon day mel ne bu ñu fajtaloon réer rek, ci biir fajtal gi ñuy fajtal réer danañ ci fajaale ñàkk ak wéradi, ndax ñoom ñooy ànd fuñ te fuñ fekkante balañ faa jógee duñ fa bàyyi dara. Kon ñu jàpp ne réer fu mu tasaaroo rek ñàkk dana fa tasaaroo, ñàkk fu mu tasaaroo wéradi tasaaroo fa. Kon bu ñu bëggee fajtal yooyu, bu ñu fajtalee ak réer, bu ñu fexee ba réer jóg fi rek, ñaari ci des dañ fi daal di jóg automatiquement. Réer nag bu ñu ko waxee ay xeet la, ay xeet la, ndax li njëkk ne ci xel mooy ñàkk jàng. Ñàkk jàng mooy réer, loolu ak réer la, kenn nekk xam na ko. Waaye nag léeg-léeg it nit ki bu jàngee te njàng ma baaxul, wala bu jàngee te njàng ma jaarewuñ ko yoon, moom it daf koy jural ak réer. Réer gu mujj googu nag moo ëpp xutuura, moo gën a danger foofu réer gu njëkk gi. Ndax moom réer la goo xam ne nii réer gu toggaloo lay doon. Ndax léeg-léeg ñu gis nit koo xam dañ ko jaarale ci école mu jàng, dana am sax diplôme yi ñëpp di am, dana am def certificat, am brevet, am bac, am licence, am yëpp, Waaye nag boo xoolee moom boppam dana xam ne ak réere ne ci moom, ndax xamul lu bari. Léeg-léeg nga gis koo xam ni itam suñu daara yi ñu yor, ñu dugal ci nit mu jaar ci ba génn, jaar fi ñëpp di jaar, ñu jàpp ne xam na dara, da fekk ne moom it xamul dara. Ñaar ñooñu nag seenu réer dafa doy waar, ndax dañuy jàpp ne xam nañ te xamuñu. Réer googu nag moo ëpp xutuura, moo gën a danger foofu réeru ki nga xam moom leer na ko daa jàngul dara. Kon réer ay façon la yoo xam ne nii pour xeex ak moom il faut ñu yokk ay jàngukaay bañ réer gi nga xam ne ñàkk a jàng moo koy waral ñu jële ko fi. Waaye itam jàngukaay yi ñuy taxawal il faut que ñu nos ko, teg ko ci yoon ba réer gi nga xam ne nii nit ki day jaar ci barabu jàngukaay ba noppi génn nekk ku réer, réer googu da mën fee jóg. Loolu nag réer gu njëkk gi nag kenn nga xam ne ni ñu koy xeexe mooy sos ay jàngukaay, waaye dugal ci ñi toll ci jàng, te mooy xale yi toll ci jàng, ñu dugal leen ci barab yooyu ñu jàng fa. Bu ko defee bi la ci topp nag muy réer gi ci topp, bu ñu duggee ba noppi nag la ñuy door a xool ni ñuy mën a fajtale réer gi ci des, te mooy réer gi nga xam nit ki day jàng ba génn te la mu war a xam du ko xam. Ngir xale yi mën a jàng nag, ñi toll ci jàng ñooy jàng, te mooy xale yi. Kon bu barab bi jàngukaay yi manqué, day mel ne njàng mi du sotti, waaye lañ fay jàngit ak programme bañ fay jàngit ak nañ koy defee bu tegul ci yoon, njàng ma du sotti. Te lu ci nekk nag bu ñu delloo ci suñu biir, ci dund gi ñuy dund, dañ ko cee gis baax a baax, ndax dafay mel ne barabi jàngukaay yi matul ni mu war a mete, melut ni mu war a mel tam. Tey booy dox ci mbedd mi, li ngay dajal ci ay xale yoo xam ne ni dañuy wëndeelu, kenn xamul nu mu toll. Station essence boo taxaw ngir jël essence, gis xale yi taxaw sa kanam. Lu mu guddi guddi, boo yeewoo 4 waxtu ci guddi jëm fajar, boo demee ci oto yi fekk xale yi di wëndeelu ci oto yi, doo xam fu ñuy fanaan, doo xam fu ñuy yenn. Loolu nag mbir la moo xam ne nii barab boo dem tasaaroo na lool, waaye tasaaroo na suñu dëkk bi itam, tasaaroo na fi lool, donte nag tasaaroo na ci réew mi yëpp, waaye fii ci dëkk bi itam tasaaroo na fi lool. Naka noonu itam suñu barabu jàngukaay boo fi demee, moo xam jàngukaay yi nga xam ne nii nguur gi moo koy saytu, wala jàngukaay yi nga xam ne nii moom la ñuy tuddee ay franco arabe, wala jàngukaay yi nga xam moom la ñuy tuddee ay daara, foo ci dugg fi nekk boo gëstoo njàng ma da nga gis ne bari na lu manqué ci njàng mi lool. Nosin wa dana des, programme ba ñu jàng dana des, lañ ca war a jëlee itam loolu day des. Loolu nag kon ay mbir la yoo xam ne nii ay jafe-jafe la yoo xam bu ñu ko doon lim tey mën naa wax ne dañ fi jóg. Képp koo xam ne nag dangaa jàpp ne amoo ci warteef, amoo ci responsabilité, mooy nit koo xam ne xamoo li la war. Képp koo xam ne li ngay gis ci mbedd mi muy ay mbir yi tasaaroo, njàng mi gis mu yàqu, bu fekkente ne jàpp nga ne amoo ci benn warteef, yow nit nga koo xam ne nii xamoo li la war. Képp ku jàpp ne nag nii mu mel noonu la war a mel, li ngay gis ci mbedd mi, xale yi gis ñuy taxawaal dañoo war a taxawaalu, ñi yalwaan dañoo war a yalwaan, loolu it ku jàpp ne yoon la, dañuy jàpp ne xamoo, dañuy jàpp ne yow ci njuumte nga nekk, ndax lu ci nekk ay jumtukaay la te dana gën a leer. Kon ki jàpp ne amu ci warteef xamul li ko war, waaye ki jàpp ne lu normal la ba war a am, kooku it ci njuumte la nekk. Waaye kenn ngi nii koo xam ne nii moom ngir bëgg a noppal boppam, boo koy wax lu mel noonu da daal taxaw rek ne la li ngay wax amut, ngir bëgg a noppal boppam. Loolu nag day mel ne ki nga xam ni rek daa taxaw ne jant bi amut tàngoor. Loolu moom daanaka jërut tontu, ndax wax ju amul njariñ lay doon. Kon kay li am solo mooy ñu mën a jël ay matukaay, xam ne ay jafe-jafe la yoo xam mi ngi fi, ñu jàmmaarloog moom, jéem koo jàngat, jàngat boo xam ne day ànd ak mawdu ya, te mooy jàngat boo xam ne nii lenn ci say bëgg-bëggi bopp du ca dugg, lenn ci sa bañ looy bañ du ca dugg, waaye da nga koy jàngat ni nga gisee phénomène bi sa kanam, nga jàngate ko noonu ngir mën cee génne ay ngirte yoo xam dana ko mën a faj. Jàngat ko ci noonu, waaye jàngat ko jàngat bu ànd ak farlu, jàngat boo xam day am fulla ak fayda, waaye jàngat ko jàngat boo xam tam day xóot ngir ñu mën a am ay solution yoo xam ne nii danañ ci mën a régler. Waaye nag di ko jéem a dàq wala di jéem a wane ne yoon la, wala nga jàpp ne sa yoon newu ci, loolu moom ku ko def da nga yokk mbir mi, waaye du tax mu sotti. Moo tax kon li ñuy bëgg a waxtaane fii, ñu ngi dugg ci bunt boobu ngir joxe ci suñu xalaat. Nag danañ wax ci biir waxtaan wi lan mooy xam-xam. Xam-xam bu ñu ko waxee ñun luñ ci jublu, bu ñu nee jàng mooy lan, bu ñu nee jàngale mooy lan, yan melokaan kiy jàng moom la war a am, yan melokaan kiy jàngale moom la war a am, bàyyi dongo yi, maanaam bàyyi xale yi jàng, yan warteef la ñu am ci njàng mi, li ñu wër muy environnement bi ñu wër muy bii at bi moom it ban wàll la am ci njàng mi. Ndax njàng moo mën ci xool Boo ko dajalee juróom yooyu ma tudd doon yëpp day duggaat ci biir. Pour jàng mën a am, il faut ab jàngalekat am, il faut kiy jàng am, il faut programme am, waaye itam waajuru ndongo yi ak li wër école bi, loolu dañu am lu ñu war a def ci barab jàngukaay yi. Kon loolu mooy tënku waxtaan wi. Bu ko defee nag, jeexit yi nga xam moom la am njàng di bàyyi ci nit, dañ koy dugalaale ci biir waxtaan wi, incha Allah. Bu ñu nee tey lan mooy xam-xam, ndax lu ci nekk day laaj ñu xam ko balaa ñu cee mën a sori. Baatu xam-xam mooy lan? Baat bi ci arab dafa am beneen baat boo xam ne nii moom la ñuy tënkale ci wolof. Boo ko waxee ñoom ñaar ñoo bokk, muy almaarifatu ak al ilmu. Bu ci nekk ñaar day firi ak xam wala xam-xam. Waaye nag xam-xam, baat bi terme la boo xam dañ koy jëfandikoo ci làkku arab, mu am lu muy teg. Maarifa ak ilmu nag bokkuñ ci arab, bokkuñ ci terme. Moo tax bu ñu leen koy wax ci wolof léeg-léegi tàqale gi dana xaw a jafe. Moo tax dañ ci defi gëstu ba xam ñaari baat yi, maarifa lu muy firi dëgg-dëgg ci wolof ak ilmu lu muy firi dëgg-dëgg ci wolof. Waaye gisaguñ ci baat boo xam ne nii mën naa saafara suñu bëgg-bëgg ci wet googu. Kon ci jataay bi, ko koo xam ne nii xam nga ñaari baat yooyu lu leen wutale, baatu maarifa ni ñu koy waxee ci wolof ak baatu ilmu ni ñu koy waxee ci wolof, buñ noppee boñ ci mënee baaxee nga baaxee ci. Waaye ñu xam ne ñaari baat la yoo xam ne nii dañoo jege waaye bokkuñu. Bu ñu nee ilmu, baat bu fi yàgg la, ba mu fi sosoo yàgg na. Waaye nag bi ñu ko xamee mu nekk gëstu boo xam ne nii gëstu bu nosu lay doon, boo xam ne lépp luy xeeti léebëg ak lupp daf cee génn, lépp luy xeeti defe naa ak yaakaar naa daf cee génn. Baat boobu bu ñu doon xool di ko topp ci histoire, dañuy gis ne réew mu ñuy wax Yunaan, te mooy Grèce, maanaam ci bu yàgg-yàgg, ci li ñuy juróom benneelu xarnu njëkk juddug Isa, baat bi danañ ko fekk foofu ñoom ñu ko daan jëfandikoo. Donte nag ñoom seen gis-gis yi ñu amoon du woon gis-gis yu am solo par rapport ak ñoom gis-gis yi ñu am nii, waaye nag lu amoon solo ci jamono ji ñu koy wax booba amoon na solo lool, ndax fañ toll woon booba nit ñi foofu lañ toll woon, ñu fa wax fa ñoom. Kon muy bu ñu nee baatub ilm, te mooy baatub science wala baatub xam-xam ci wolof, mooy mbooleem expérience yi nga xam ne ni nit ki am na ko, yi nga xam bu ko boolee dana tax mu mën ne nangam bu amee nangam dana ci topp, nangam ji su amee nangam ji dana ci topp. Loolu mooy xawaanin, mooy règlement scientifique yi nga xam ne nii ci la xam-xam di dox. Mooy da ngay gëstu ba ne nangam ji de saa yu amee rek nangam a ciy topp. Boo demee ba ne saa yu ma baxalee ndox day ba mu àgg ci 100 degré day bax, day daal di bax. Loolu xaanuun ilmi la, maanaam règle scientifique la boo xam ne nii da ngaa gëstu ba àgg ci foofu. Kon mooy ne li lay may nga xam ne nangam saa yu amee nangam dana am, loola mooy li ñu tuddee ilm, mooy baatub xam-xam. Loolu nag yàgg na fi. Te it baat la boo xam bu ñu ko waxee xam-xam day ay mbir yoo xam dañuy lënkaloo, lu ci nekk day jiitu la jiitu day nekk ab laytaay, la ci topp nekk résultat ci la ko jiitu. Noonu lay toftaloo ba mu nosu ci benn buum boo xam ne nii lu organisé wu lay doon. Danañ joxe misaal ne la tey ab bâtiment boo mënti jël, ay doj mooy tabax bâtiment. Waaye nag boo ñëwoon jóor doj yi nii rek doo am bâtiment. Il faut que nga am noo tabax, noo tege doj bi. Doj wi day jiitu, wi topp, wi topp ci ba mu jox la bâtiment. Naka noonu tam nag maarif, connaissance yi ñu yor nii, noonu la demee. Connaissance yi nga yor yëpp boo ko dajaloon te nosoo ko, du tax mu nekk xam-xam. Kon baatub science ak baatub connaissance mooy ñaari baat yi ma waxoon, al ilm ak al maarifa. Ku ci mën a gëstu ba xam baat bi connaissance niñ koy noo xam, boo ko waxee dana ñëw ci wolof, ñu baaxoon ci insha Allah. Waaye baat ay connaissance yu bari tegtaliwul xam-xam. Nit ki mën naa bari connaissance lool, waaye nag du am xam-xam ndax nosuwut. Mi ngi mel ne nga am sa xeer yu bari du tax nga am bâtiment. Il faut nga teg ko tegit woo xam ne nii mooy tax moo lay mën a jural bâtiment bi nga bëgg. Kon loolu mooy baatub ilm bu ñu ko waxee. Kon baatub maarifa, connaissance, moo gën a yaatu baatub science. Parce que science balaa nekk science il faut mu nekk connaissance, waaye nag il faut que mu jaar ci connaissance, am fu mu jaar door nekk science. Ilmu tam balaa nekk ilmu il faut mu nekk maarifa. Kon dañuy wax ne kullu ilmin maarifatun wa laysat kullu maarifatin ilman. Loolu mooy tënk, maanaam xam-xam boo gis maarifa lañ koy tudde, waaye nag du nekku ne maarifa boo gis xam-xam la. Ni ki nga gis ne tabax boo gis ay doj la, waaye nekkul doj yoo gis rek ab tabax la. Loolu kon ñaari baat la yoo xam ne nii dañuy xaw a jege, waaye am nañu wuute. Kon bu ñu ñëwoon tey lan mooy xam-xamu diine, dañaan xam-xamu diine mooy mbooleem connaissance yi nga xam ne nii dafa aju ci diine te ñu gëstu ko, segg ko, seggaat ko ba mu set wicc, mu mujj nekk fiq wala mu nekk hadis wala mu tudd usul wala mu tudd tafsir. Loolu mooy xam-xamu diine. Bu ñu ñëwoon lan mooy science humaine, maanaam xam-xam yi nga xam ci wàllu nit lay gëstu, dañaan mooy mbooleem connaissance yi nga xam ne ni gëstu nañ ko, segg ko, seggaat ko Lay ko ba mu set wicc, mu mujj nekk xam-xamu faj, médecine, wala mu nekk physique wala chimie wala yu mel noonu, yu mel noonu. Loolu mooy xam-xam yi nga xam. Kon noonu lay demee. Kon mbooleem xam-xam yi, mbooleem connaissance yi nga xam ne nii nit dajale na ko te segg ko, gëstu ko ba mu set, mu mën koo jariñ ci wàllu diineem wala mën koo jariñ ci wàllu àddinaam, loolu la ñuy tudde al ilm. Kon loolu la ñuy tudde al ilm. Lu baat boobu nag kon lu fi yàgg la, ci la ñuy bëgg waxtaan. Moom xam-xam nag bu tëddee noonu ñu ko waxee, buñ ko gëstoo ba mu set ba mu wér, lu am wàccuwaay la ci lislaam, lu am wàccuwaay la ci lislaam. Ndax lislaam bi mu ñëwee, lim njëkk a xiirtal nit ñi mooy jàng ak gëstu. Ndax suñu Borom dafa wax nit ñi ne leen: li ma bind muy ay kiimtaan, xool leen ci ngir mën a xam man mi ko bind maay kan. Te balaa loolu, balaa nga ko mën, il faut nga xam, mën a gëstu pour nga mën a analyser, xool àdduna bi, nature bi, nga di ko xool, li ci Yàlla def, nga di ci gëstu ba mu àggal la ci suñu Borom subhanahu wa taala. Loolu il faut nga am man-manu gëstu ak man-manu xam-xam door ko am. Te alxuraan bi mu ñëwee dafa xiirtal nit ñi, islam bi mu ñëwee dafa xiirtal nit ñi ci ñu gëstu ci li Yàlla bind ci kaw suuf si ngir ñu mën cee jaare ba mën a xam jëmmi suñu Borom subhanahu wa taala ci waxin. Te bu ñu xoolee alxuraan, aaya bi ci njëkk wàcc mi ngi commencé iqra. Te iqra mooy jàngal. Saar yi boo ko gisee da nga gis ci biir jàng, da nga gis ci biir jumtukaay bi mën a tax nit ki mën a jàng, te mooy xalima, te mooy bind. Kon bu ñu delloo ci histoire islam, dañuy gis ne bi l'islam nekk l'islam am doole, booba xam-xam lu fa amoon wàccuwaay la, boroom xam-xam it lu fa amoon wàccuwaay la. Waaye nag ba ñu demee ci tënk ba l'islam commencé doye di, ci lañ commencé gis ñu gannaawal xam-xam, di xor ñooñal boroom xam-xam yi, di leen teg ay mbugal, ba civilisation bi nga xam ne ni ay boroomi xam-xam yu mag ñoo ko taxawaloon xëy xëy màbb, te mooy civilisation islamique bi nga xam ne ni mi ngi jeex ci ma nihaayati dawlatul osmaniya. Kon nag jàpp nañ ne waxtu jot na ngir tam jullit yi mën a dellusiwaat nag xam-xam bi nga xam moo yëkkati woon lislaam, ñu mën koo dellusiwaat. Boroom xam-xam yi nga xam ñoo taxabaloon, ñoo tabaxoon civilisation islam boobu, ñu mën leen joxaat seen place, seen barab, seen wàccuwaay, ba lañ mënoon ñu mën koo dellusiwaat. Bu ñu ko deful nag, lay ñëw ci kanam du raw yu bët, te dañ ci waxtaan ci kanam. Loolu tam mooy nu mu doxee ci lislaam. Bu ñu dellusee ci suñ barab bi, te mooy suñu yoonu murid bi, noonu noonu rek la ci tënk woon. Kenn ku ne xam ne sëriñ bi bi muy ñëw joxoon na wàccuwaay xam-xam, joxoon na wàccuwaay borom xam-xam yi, joxoon na wàccuwaay daara, joxoon na wàccuwaay borom daara yi. Kon nag bu ñu bëggaat itam pas-pas ba ñooñu amoon tam, bu ñu ko bëggee delloosi, naka noonu li ñu waxoon ci lislaam bi rek moom lañ ciy wax. Te sëriñ bi demoon na ba bind ci naxju loo xam ne xëy na da koo jëlee ci keneen, waaye bind ñëw war rotal na ko ci naxju fu muy xam lee ne nit ñi duñu rawantee ci fii laa bokk, wala di woy sama baay, wala di woy sama maam, wala di woy sama lii, waaye nit ñi ngi rawantee ci xam-xam ak diine. Ku la ëppale xam-xam, ëppale diine, moo la raw. Waaye nag ab juddu, sëriñ bi nee na di su ci rawante ci niñ ko xamee. Kon xam-xam mooy loolu. Wàccuwaay boobu it la amoon ci lislaam, wàccuwaay boobu la amoon ci yoonu murid. Li am gën a seetlu bi ñu ëpp nag ci jamono ji ñu toll mooy ne ñi toll ci jàng, ñu bari ci ñoom dañuy wan gannaaw am njàng. Ñi toll ci jàng ne, bu ñu ko waxee mooy xale yi toll ci jàng ba keroog ngay am, daanaka ba keroog ngay am 20 at, 30 at, foofu yaa ngi toll ci jàng. Waaye ñu bari ci diggante boobu dañuy wan gannaaw njàng, te dara warulu ko nag lu dul poñ-poñitum àddina kese kese, xaalisu àddina. Te it boroom xalaatkat bu mag dafa mas a wax ne dafa am ay mbir yoo xam ne nii loo ci tàmbalee mën nga am la ca des. Mu ne àddina xam-xam moo fi nekk ak alal ak soxna. Mu ne nag léegi yaay xool bi ngay tàmbalee. Mu ne boo tàmbalee ci soxna moom doo am alal, doo am xam-xam, waaw, doo am dara, maanaam ca nga yem. Mu ne boo tàmbalee ci alal nag mën ngaa am soxna waaye doo am xam-xam. Boo tàmbalee ci xam-xam nag da nga am alal, da nga am soxna. Te loolu mooy li wér, ndax tey nit ki bu fekkente am na alal te jàngut tam, ki jàng mooy ñëw jariñoo alal ji, waaye moom nam ci war a jariñoo du ko ci mën a jariñoo. Kon ñi toll ci jàng 7 at, 6 at, 7 at ba keroog ngay am 30 at, loolu lépp yaa ngi toll ci diggante boobu jàng. Di ngeen gis nag ne diggante boobu ñu bari ci xale yi léegi dañuy wan gannaaw njàng ngir jàpp ne njàng mi sax léeg-léeg dafa leen tardel ngir ñu mën a am wuti xaalis. Te loolu nag buñ ci waxut, teewul te jël ay matukaay, waxtaan ci, jéem cee gindente, la daloon jullit yi bañ neenalee xam-xam, bañ ko sàgganee, loolu ñun ñi moo ñuy dal. Moo tax kon xale yi nga xam dañ ci toll te di ay murit, seen liggéey mooy ñu soññ seen morom yi ci toll ñu jéem a dem wuti xam-xam, jéem a sàkku ci xam-xam. Ndax loolu la sëñ bi doon digle, doon wax: yaa ayyuha subbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Nee na yéen xale yi, yéen sabab, maanaam ndaw ñi, te.
Ndaw bu ñu ko waxee, xam nañ ne mooy li tàmbalee baadal muraahaqa, maanaam 20 at ba kenn ngay am 35 at, loolu mooy jeunesse, maanaam mooy ndaw. Diggante boobu daf ne yéen bi ngeen ci ragalee am kersa ëllëg, dem leen wuti xam-xam. Balaa ngeen a liggéey, balaa ngeen a jëf, da ngeen wuti xam-xam ba noppi. Loolu nag bu amut, kenn fu nekk gis na liy am, loolu moo ci juddu woon. Kon day mel ne def jataay yu mel nii di ci soññente ngir ndaw ñi mën a delluwaat ci daara yi, xam-xam bi mën a dundaat, kenn ku nekk xam ne sa warteef la nga doxal ko, loola lu ci am solo la. Waaye xam-xam bu amee tam nag, balaa mën a am sotti, il faut que mu am jàng. Jàng kon mooy lan? Taallum. Baatub jàngit bu ñu ko xoolee, dañ koy delluwaat ci histoire. Bu ñu delloo ci histoire, dañuy gis ne doomu aadama bi ko Yàlla wàccee ci kaw suuf ba léegi, ñaari mbir bokk na ci li ko yitteel. Ba ci njëkk mooy ni muy mën a fexee ba dund ci suuf si te du am jafe-jafe, nu muy mën a fexee ba dund ci suuf gi dund goo xam ne nii dana mën na xew. Loolu mooy li ci njëkkoon. Ba ñu toppan mooy ni muy mën a fexee ba li Yàlla teg ci kaw suuf, nu mu ko mën a tàggate ba mën koo jëfandikoo, mën koo jariñoo ci biir dundam. Ñaar yooyu bokk na ci yi nga xam ba doomu aadama wàccee ci kaw suuf ba léegi yittey doomu aadama la. Ngir doomu aadama mën a àgg ci yitte yooyu nag, mën koo réaliser nag, daana jëfandikoo toppandoo, daana toppandoo wala muy roy. Daana toppandoo boppam. Toppandoo sa bopp mooy nga def dara mu jig la, nga defaat ko ba ëllëgee, wala nga gis sa moroom mu nekk sa wet def dara mu jig ko, nga toppandoo ko def loola. Kon toppandoo ak roy googu day mel ne ci la njàng tàmbalee, ci la jàng tàmbalee. Ndax nit ki day def lim gis tey def ko mu baax, mu fexe ba saxal ko ci biiram, bu ëllëgee mu def ko. Li moroom def tey mu baax, mu fexe ba saxal ko ci biiram, bu ëllëgee mu def ko. Lim def tey baaxul ci moom, mu fexe ba dindi melokaan woowu ci moom. Li moroomam def mu gis ne baaxut, mu fexe ba melokaan woowu bañ koo dal. Kon jàng foofu la tàmbalee ci commencement bi, ci roy ak toppandoo ci lañ tàmbalee njàng mi, ak jéem ak tële. Soo jéemee mu baax, jox la résultat bu baax, nga garder ko. Soo jéemee li nga jéem jox la résultat bu baax, nga bàyyi loolu, defaat benn façon. Waaye kenn nga xam ne loolu nag jàngum benn benn nit lay doon, benn ñaar ñoo ci jàng, waaye mënta jàngal mbooloo. Moo tax bu ñu demee ba gis nag ne kon yoon woowu léegi xat na ngir mën cee jàngal mbooloo, moo tax ñu ne kon doomu aadama xalaat ne kon nañ wut ñoo xam ne nii dañuy féetewoo di jàngale, am fu leen ñeneen ñi di féete, comme niñ defee séddale gi séddale, maanaam mahaam yi, maanaam li ñi war a def ci kaw suuf niñ ko séddalee, kii def, kii di bay, kii di jaay, kii di def leneen, kii di tëgg, kii di def leneen. Noonu la ñuy wute tam ñoo xam ne nii seen jàng mooy doon li ñu war a farewoo ci biir askan wi. Loolu nag bu ñu delloo ci sax, daañu gis ne ñi ñu tuddee as-sufstaiyun ci jamono yi Yunaan yi bokk na ñi nga njëkk ñi njëkk ñi nga xam ne nii def nañ jàng ak def nañ jàngale muy seen métier. Ci noonu nag ci la ñuy doxee ba gis wut ay muassasaat, ay établissement di sosu, ay daara di sosu, ay école di sosu, ñu fay dajal ay di leen jàngal. Leen jàngal nag ci éducation boo xam ne nii dañ koy wutal ab jubluwaay. Ndax bu njëkkoon li taxoon ni ñu jóg rek mooy lu la jariñ sa njariñul bopp. Léegi nag njàng mi def nañ ko ba organiser ko ba nga xam léegi kon dafa am fu ñu la war a orienté, am na loo xam ëllëg si biir moom la la njàng mi war a jural. Kon njàng mi fu la tàmbalee. Ñu ne kon jàng mooy mbir moo xam ne nii day sax bu nit ki juddoo ba fa muy faatu ci ab njàng lay nekk. Bokkut ak nag njàng mi nga xam ne nii da ngay tàmbalee primaire dem ba université mu jeex, loolu njàng fen beneen façon jàngal. Waaye jàng moom, nit ki bu xasee juddu ba keroog muy faatu rek, saa yu xëyee mi ngi ci am njàng. Njàng mi nit kiy def nag, njàng moom nga xam bu juddoo ba bi muy faatu mi ngi ci, li ko tax a jóg mooy nit ki nu mën a miine environnement bi muy dund, nu mu ciy mën a dunde jàmm ak salaam, ak nu mu koy mën a tàggatale boppam ngir mën koo jariñoo. Ñeneen ñi jàng kon mooy nooy mën a fexee ba fàggut ay man-man yu bees, ay man-man yu bees, nooy mën a fexe ba mbir yi la wër nga mën koo xam, mën caa jariñu ci jëfandikoo ko. Nooy fexe ba yenn jikko ak yenn melokaan yi nga xam ne nii baaxul nga mën koo xam ba mën koo moytu, ak yenn melokaan yi nga xam ñoo baax nga mën koo xam ba mën koo jëfandikoo. Loolu nag buñ ko tënkee, li ñuy jox rek mooy ne jàng toujours fàggu daf ci am. Baatu fàggu, baatu iktisaab dafa am solo ci jàng. Jàng du lu ñuy ab xam-xam du lu ñuy judduwaale. Xam-xam bi ñuy wax ni du lu ñuy judduwaale, waaye lu ñuy fàggu la. Nit ki day juddu pare fàggu ko, boo ko fàggoo lay dooru tudd jàng. Moo tax Alxuraan dafay jëfandikoo baatu wa allamaka maa lam takun taalam. Li nga judduwaale kenn wax ko, kenn du la ko jàngal ko, loolu duñ ko tudde jàng. Waaye balaa tudd jàng day doon loo xam ne dangaa juddu ba xam-xamee di ko fàggul, di ko fàggul sa bopp. Baatu fàggu boobu il faut que mu am ci. Moo tax daf ne moo la xamal li nga xam ne nii xamoo ko woon. Allama al insaana maa lam ya'lam, li nga xam ne judduwaale woo ko. Kon xam-xam di su ko judduwaale, di su ko solit, da nga koy jàng di ko fàggu ci ay matukaay yi nga xam moom nga jëfandikoo.
Njàng mi it balaa tudd jàng, il faut que day bàyyi jeexit ci ko koy def. Njàng mi bàyyiwul jeexit, duñu ko mën a tudd jàng. Moo tax am na lu ñuy siiwal léeg-léeg nga gis ñu ne diw de daa jàngoon, waaye bi mu ñëwee de moom moo ngi ñu jàngut ñooyam. Baat boobu nag baatu aw xas la, aw xas la. Ñu bari ngay def jàpp ne aw tàgg la, waaye aw xas la. Ndax su fekkee dañ cee jublu ne du ko tiitaroo, du ko wane woo, loolu baax na. Waaye nag fekkee da ngaa jàng ba pare njàng mi bàyyiwut ci yow benn jeexit, mooy ne kon la nga doon def amul njariñ. Ndax balaa tudd aw jàng, il faut que mu bàyyi ci yow ay jeexit. Ki jàng ak ki jàngut mënuñoo yem. Bis bu ñu yemee rek, ki doon jàng perte na. Hal yastawi alladina ya'lamun walladina la ya'lamun? Mënuñoo yem. Bu ñu yemee rek, ki jàngi woon moom perte na. Kon buñ la tagg mukk ci ne la yow de da ngaa jàngi woon waaye yaa ngi njàngut yéen a yem, nga jàpp ne ñu ngi lay tagg, loolu aw xas lay daal di doon. Kon jàng il faut que mu bàyyi jeexit ci koy def. Su bàyyiwut jeexit rek, doo su ko tudde am njàng. Jeexit ji muy bàyyi nag mën naa nekk jeexit ju baax, mën naa nekk jeexit joo xam safaan lay doon. Ki nga xam dafa jàng xam-xamu diine, jàng xam-xam boo xam mën na koo jariñ ci àdduna, jàng mbay, jàng paj, jàng yeneen, jàng yeneen, jàng yeneen, loolu jeexit ji xam-xam bi bàyyi ci moom jeexit ju baax lay doon. Waaye itam nit dem na jàngi ba ñëw, jeexit ji jàng mi bàyyi ci moom mu doon jeexit ju baaxul. Ndax mooy fa mu demoon di fa jàng, dañ ko jël xam-xam ba boole kook ay xalaat yoo xam ne ay doomu aadama ko moom ca gox booba, ñu boole ko xam-xam bi jox ko, mu jël xalaat yi ak xam-xam bi àndaale te mun leen ràññat la. Bu ñëwee nag day jàpp ne moom lim yor lépp xam-xam la, fekk na genn wàll gi du xam-xam. Loolu mooy yenn réew yi nga xam ne dañu am idéologie. Idéologie mooy loo xam ne ni moom xalaat ay doomu aadama lay doon. Danañ la jàngal ni ngay faje, jàngal la sa diine, waaye dañu jël idéologie bi dugal ko ci biir njàng mi. Léegi nag yow boo mënta xàmmee nag, da ngay jël ñaar yépp defe ne xam-xam nga yor, te idéologie du xam-xam. Idéologie du xam-xam, loolu ñi gëstu xam nañ ne du xam-xam, bokkut xam-xam, bokkuñu dara. Mooy aada ak cosaan, aada ak cosaan du xam-xam. Boo ko jëlee nag boole ko xam-xam di dox, boo ñëwee bàyyi sa aada ak sa cosaan, boobaa jeexit bi xam-xam bi bàyyi ci yow du doon jeexit baax. Kon loolu tamit dafay daañu ci gën a ñëw ci gën koo leeral ci kanam, ñu xam ne jàng moom il faut que mu bàyyi jeexit. Jeexit bi mu bàyyi nag mën naa nekk jeexit ju baax, mën naa nekk it jeexit yoo xam ne nii du baax, waaye kon mi ngi aju ci nit ki dem jàng ak fi mu jaar. Moo tax kon li ñuy jàng ak ni ñu koy jàngalee, il faut que ñu koy contrôler, il faut que ñu am ci ab gis-gis, di ko segg, di ko seggaat, ngir jeexit ji muy bàyyi mën a nekk jeexit ju baax. Xëy na dañ ci dellusiwaat. Njàng moomu nag bu ñu ko waxee ci lislaam, jàng farata la ci képp koo xam ne nii da ngaa toll ci jàng te jàngoo, maanaam zalik am na farata ju la lislaam teg yoo xam ne nii da nga ko bàyyi. Mi ngi mel na ngi toog war a julli te julli woo rek, ndax ñëw na ci xadis ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, farata la ci bépp jullit mu jàng. Xëy na nag géeju ci jàng dañ ci ñëw ci kanam mooy leneen, waaye jàng ba xàmmee see farata yi la Yàlla togg, loolu farata la ci jullit bu nekk. Jullit bu ko bàyyi bu nekk, yaa jullit bi bàyyi julli daanaka yéen a yem àtte. Mu des nag léegi jàng ba géeju. Jàng ba géeju moom ci yenn xam-xam yi, loolu fardu ayn la, fardu kifaaya la, ñu baal ma. Fardu kifaaya la mooy loo xam ne ni bu ko ñenn ñi defee mën naa wàcc ña ca des. Ndax nekkul ne par force jullit yëpp dañoo war dem jàng ni ñuy faje, bu ko ñenn jàngee wàcc ñi ci des. Jullit yëpp itam war ñoo jàng ni ñuy bayee, bu ko ñenn jàngee wàcc ñi ci des. Naka noonu itam jullit yëpp waxuñ leen ngeen dem jàngi fiq, déedéet, ba géeju ci, bu ko ñenn ñi jàngee mu wàcc ñi ci des. Waaye nag jàng ba xam ni ngay jullee ak ni ngay woore ak ni ngay defee yu mel noonu say farata moom, loolu fardu ayn la, maanaam faratay jëmm la ci jullit bu nekk mu def ko. Jullit bu ko bàyyi te man ko, boobaa yaa ngi mel ne ku bàyyi julli te man ko. Xóotal gi nag ci xam-xam yooyu mooy li nga xam ne ni moom bu ko ñenn ñi defee mu wàcc ñi ci des. Moo tax Alxuraan di wax ne falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi diin. Kuréel bu nekk na ci am ñu jóg dem jàngi di fiq, xam-xamu diine ba géeju ci, bu ñëwee mën a leeral ñi fi desoon. Kon day mel ne jël doomi jullit yépp itam orienté leen ci benn xam-xam, loolu itam lislaam santu kenn. Te loolu dañ ci ñëw ci kanam tuuti ci liñ war a jàng, ndax ni ñuy soxlaa ay fuqaha, boroomi xam-xam ci diine, noonu la ñuy soxlaa ñuy faj, noonu la ñuy soxlaa ay ingénieur, noonu la ñuy soxlaa architecte, noonu la ñuy soxlaa leneen ak leneen. Te bu ñu ko jàngiwut, ñeneen ñu bokk te ñun diine ñooy ñëw jàng ko, ñëw duñu ko defal, te booba mën naa indi ay gàllankoor ci liggéey bi. Kon ñu xam ne jàng ba xam li nga war a xam sa diine, man koo jëfandikoo, loolu moom farata la. Géeju gi nag na ko ñenn ñi def ci diine, ñenn ñi def ko ci leneen, ñenn ñi def ko ci leneen, ñenn ñi def ko ci leneen, bu ñu ñëwee mën a mott lente, loolu ci am solo la. Kon loolu mooy jàng, loolu mooy jàng, loolu mooy xam-xam, loolu mooy jàng. Xam-xam moom ak jàng nag dafay lu am solo ci nit ki, am ay ngëneel yu baree bari yoo xam ne nii Alxuraan digg na ko ci. Ngëneel yooyu ak njariñ yooyu am na ci loo xam ne nii ci nit ki jëm boppam lay dellu si, ci digganteem ak boroom lay dellu si, am ci loo xam ne nii ci digganteem ak askan wi muy séqal àddina bi ci lay dellu si, am loo xam ne dana ko may mu mën a bokk ci ñi nga xam dañuy tabax aw askanam ëllëg. Yooyu yëpp ay njariñ la yoo xam ne nii nit ki dana ko jëlee ci jàng ak jàngale bu ko defee. Bu ñu delloo ci diggam ak boroom subhaanahu wa taala, Sunu borom dafa jox wàccuwaay xam-xam wàccuwaay bu mag a mag, ndax ba mu ne shahidallahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu ulul ilmi la ci teg. Ba Yàlla jàllee ak malaayika yi, boroom xam-xam ya la leen ñettale. Waxaat tam ne yarfahu llahu allazina amanu minkum walladina utul ilma darajaat. Ñi nga xam dañoo gëm ak ñi nga xam Yàlla daf leen may xam-xam, ñooñu am na daraja yu mag yu leen sunu borom subhanahu wa ta'ala di dig, ak yu bare bari yoo xam ne nii, aay yu bari yoo xam ne nii du jar ñu ciy xóotal, yaakaar naa xam nañ ko. Yonent saa su demoon na ba ne boroom xam-xam yi ñooy donn anbiya yi, ñooy donn yonent yi ci kaw suuf. Kon loolu bari na ci ay xadiis ak ay aayaat ak ay bayit Sëriñ Tuubaa yoo xam ne nii rot na ci, defe naa ne jaar nañ ci, jaaraat ci ay yoon yoon, du jar ñu ciy guddal. Kon muy ay textes yu bare bari yoo xam day feddli rek, day feddli am solo gu am solo jàng, am solo ak ngëneel yi ci nekk. Waaye nag ñu xam ne ni xam-xam amee solo, njàng mit noonu la amee solo. Kii jàng ci boppam, da ngay jàng di sàkku xam-xam, waaye ci biir njàng mi yaa ngi ci jaamu Yàlla goo xam ne nii ngëneel yu baree bari nga ciy jëlee. Ndax yenn saa wax na ci xadis ne nga xëy dem jàng benn bunt ci xam-xam, xëy dem jàng benn bunt ci xam-xam jariñoo ko, nee na moo gën nga toog di julli 100 rakka yoo xam naafila. Loolu nga toog rakka naafila 100 rakka, nee na nga xëy dem jàng benn bunt ci xam-xam moo ko gën ci yow. Loolu nag dañ fiy taxaw, ndax bu ñu xoolee ci dëkk bi, xale yu baree bare toll ci jàng, koo ci gis la muy góorgóorloo mooy kurus gudd, mooy wirde yu bari ak yu mel noonu. Waaye njàng mi xóotal gi duñ ci sonn nañ ci war a sonn, te dañu xam ne kon xóotal ga ngay xóotal ci naafila ak wirde yu bari yi ngay def, demoon jàngi moo ko ëpp ci yow gëneel, moo ko ëpp ci yow avenir, moo ko ëpp ci yow tam daraja ci sunu borom subhanahu wa taala, moo ko ëpp ci yow dara ci lislaam. Kon nga xëy dem jàng benn bunt ci xam-xam ba xam ko moo gën ci yow nga toog benn ba du fa julli 100 rakka yoo xam ne naafila la. Yooyu it ba tey moom it ba tey ay bind yu baree bari ñëw na ci yoo xam ne dafay wane am solo boo xam ne nii jàng sàkku xam-xam am na ko solo. Omar radiyallahu anhu danañ ko wax, daana wax ne 1000 jaamukat Yàlla yoo xam ne nii dañ ciy xëy di ci gont, nee na seen faatu, 1000 jaamukat Yàlla yoo xam dañuy fanaane taxaw guddi di woor bëccëg gi, nee na seen faatu moo gën a woyof faatu benn boroom xam-xam boo xam ne nii xam na li Yàlla daganal ak li Yàlla araamal. Kon xam-xam wàccuwaay la boo xam ne nii amut ndend ci li ñuy def. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne nii dañ koy tënk foofu. Am na benn dong bu doon jàng ci Imam Malik, toog di jàng bañ nodd ci misaal, mu daal di jóg lem ay téeram ne day julli ji. Ba mu ñëwaat Imam Malik ne ko moo ne day li nga bàyyi la nga jëm gënu ko, su fekkee yéene ji sell na. Jotaay bi nga toog di sàkku xam-xam, su fekkee yéene ji sell nga ci àndal, mook jotaay ba nga dem di jullee ñooyam. Kon dafay mel ne xam-xam jàng am na wàccuwaay bu mag ci lislaam. Lislaam it wàccuwaay boobu la joxoon xam-xam, wàccuwaay boobu la joxoon xam-xam jamono yi ñu nekkee ci li ñuy wax al ASR ad-dahabi, te mooy jamono yi islaam amee doole dëgg-dëgg, wàccuwaay boobu la am. Moo tax it fi lislaam àgg fépp man fa àgg tey, moo tax it li lislaam taxawal lépp xam-xam boobu moo tax mu mën koo taxawal. Léegi nag li am mooy yëf yi dafa safaanoo, ab safaan moo am. Kon nag wàccuwaay boobu moom la lislaam joxoon xam-xam, joxoon ko boroom xam-xam yi jamono yi ñu am doole. Dem nañoo dem a dem nag ba leneen dugg ci biir lislaam, ay intérêt nit dugg ci, ay bëgg-bëgg doomu aadama dugg ci, ba yëf yi safaanoo léegi. Léegi nga gis ne boroom xam-xam bu feeñee ca gannaaw lañ koy teg, di ko xorñoñal, di ko teg ay coono yoo xam ne nii du ko encouragé, du ko encouragé moom boroom xam-xam bi, waaye dem du soññ ñeneen ñi des ngir ñu wuti xam-xam. Loola nag ba mu dalee lislaam rek, gis ngeen la ca topp. La ca topp mooy ne civilisation boo xam ne nii dund na 1000 at wala 1000 at ak lu topp, xëy xëy màbbu te taxawalaat ko tëñu tijji. Ñun tam nag bu ñu delluwul gannaaw, delloosiwaat njàng mi, delloosiwaat borom xam-xam yi, joxaat leen seen wàccuwaay, fa ñooñu mujjoon rek fa la ñuy mujj, nañ ko waxee woon léegi. Kon jotaay yu mel ni day mel ne foofu rek lay mën a dugg. Waaye itam ñu xam ne xam-xam ak jàng du mën a am lu dul que ne jumtukaay bi ñu koy defee dafa am, mooy taxawal barabu jàngukaay. Ndax bu ñu nee jàng mooy xam-xam bi, connaissance yi nga yor, loo koy jëlee sa yow jox ko ki nga jàkkaar lool. Loolu nag ngir mën a am dafa am jumtukaay bu mu laaj. Laaj na ay jàngukaay, laaj na ay jàngalekat, laaj na ay matukaay yi nekk ci biir jàngukaay yi ngir loolu mën a sotti. Mu mel nag ne jàngale moomu tam, ni jàngale nekk farata, ni jàng nekkee farata, Sàkku xam-xam ni mu nekkee farata, jàngale tam ci ko ko man noonu la nekkee farata ci moom. Ki Yàlla jox xam-xam, farata la ju waajib la ci moom mu dem jàngalaat ko ñeneen ñi nga xam ne nii xamuñu ko. Root na ci Alxuraan ay yu mel noonu fi mu wax ne wa iz axada Allahu mithaaqa allazina utul kitaab la yubayyinunnahu linnaas wala yaktumunahu. Yàlla bu la jox xam-xam bi daf ne da nga ko leeral ñi ko xamutoon, loolu farata la ci yow. Waaye itam wal yunziru qawmahum idaa rajahu ilayhim, ba tey loolu itam day tegtal ne kon yow mi jàngi woon ba ñëw jël xam-xam bi jox ko ñi ko soxla woo, loolu itam farata la ci yow. Te it yéen wax na ne Yàlla jubal kenn nit, Yàlla jubal ko sa loxo nga jàngal ko ba mu tegu ci yoon, nee na moo gën ci yow li nekk ci àddina ak la ca biiram. Kon jàngale mi tam ñu xam ne ni jàng amee ngëneel noonu la jàngale amee ay ngëneel. Waaye nag jàng ak jàngale balaa am dafa am lu mu laaj, mooy jumtukaay yi ma waxoon il faut que mu am. Kon bu jàngale nekkee farata, jàng nekk farata, day mel ne taxawal barab jàngukaay itam farata lay nekk. Ndax jumtukaay bi nga xam bu amut li war du mën a am, kon dañ koy jox wàccuwaayu la war. Waaw, ci misaal tey bu ñu nee léegi lii def laa war, waaye lii tax nga mën a def li la war, loolu itam la lu war lay doon. Kon taxawal ay barabi jàngukaay, ni jàng mi nekkee farata, jàngale nekk farata, noonu la nekkee farata ci jullit yëpp. Bu ko jullit yëpp bàyyee, bàkkaar bi ci ko jullit yëpp li nekk. Bu ko ñenn mënee féetewoo nag tabax école, xëy na ñëpp mënuñu ko, waaye tabax école, tabaxi daara, bu ko ñenn ñi mënee te def ko, dana mën a wàcc ña ca des. Te it nag ñu xam ne yitte jiñ jox yeneen mbir yi, bu ñu ko joxoon barab jàngukaay yi, fi ñu ci bëgg àgg dañ fa àgg, ndax man-man yi am na. Ndax askan woo dem, Yàlla bind na fa boroomi xam-xam, bind na fa boroomi xel, bind na fa boroomi xaalis, bind na fa boroomi doole yaram. Te ñooñu rek la askan wi soxla. Bu ñu boolee li ñu yor rek, boroom xam-xam bi indee, boroom xaalis bi indi, boroom kàttanu yaram bi indi, li ñu bëgg a taxawal ñu mën koo taxawal. Kon dañuy soññee ci barab bi, xam le ne ni ñuy defee ay daayira, di ci defar ay kër, defar ay daayira, di ci jox addi yu baax, nañ xam ne itam daayira yi noonu lañ ko war a amee, di ci tabax ay barab jàngukaay yoo xam ne nii doomi jullit yi dañ ciy jàng. Ndax dañu nekk jamono joo xam ne nii liñ ko gën a xamee mooy jamono ju ñuy wax al infijaar al ilmi al infijaar al thaqafi. Dafay mel ne explosion boo xam dafa am ci wàllu ay connaissance, wàllu xam-xam, dafa am bu maanaam toj goo xam ne toj nag yaatu goo xam yaatu na goo xam ne ni tey ku jàngul rek maanaam zalika yaa ngi ca gannaaw. Damaa jëlee sax ngay mën a liir, maanaam mën a tiim dara mën koo liir wala mën a calcul, waaye am na foo xam boo fa àggul ci xam-xam rek maanaam zalika yaa des nga gannaaw lool lool lool. Tey bu ñu bëggee nag bañ a nekk fu ñu toll rek di topp ci gannaaw ñeneen ñi, ñu ñuy yóbbaale ci lépp, ñoo xam sax duñu ay jullit, ñi ñuy yóbbaale ci lépp, il faut que ñu dem wuti xam-xam, dem sàkku ji xam-xam. Moo gis Alxuraan di wax ne wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, seeni noon na ngeen leen waajal lu ngeen man ci kattan. Waaye ci suñu gis-gis gis nañ ne kattan gu ëpp doole xam-xam amul ci kaw suuf. Kattan goo gis rek xam-xam moo ko lal, ku la rawit ci xam-xam la la rawee, ku la manit ci xam-xam la la manee. Kon jàpp naa ne delloo si njàng mi, waaye delloo si jàngin mi, delloo si façon bi ak defee ni, loolu jot na sëkk. Te it nag ñàkk gee jàngit li ñuy yóbbe rek moom li ñuy yóbbe jamono ji ñu toll nii. Fu ñu toll ñu ngi jàmbat, ñu ngi jàmbat naan dañuy xeex, dañuy julli boo gis mu ne gars yi dañuy xeex tubaab yi nangam ak nangam, di leen jiñ lu baree bari, te nanguwuñoo jël ngànnaay ngir jàmmarloo ak ñoom. Loolu nag ay caaxaan la. Yow bu lu wóoree ne kii mi ngi lay xeex, am ngay loxo lu tax doo fayu, am nga am xel lu tax doo fayu. Kon jumtukaay bi mu lay xeex, yow tam fexeel ba am jumtukaay bi mel noonu di ko ci xeexe. Waaye nag nit tiim la ak avion di la bombardé, nga yor yat di xeex ak moom, loolu xaru lay tudd, tuddul xeex waaye xaru lay tudd. Kon il faut que ñu am moom jumtukaay yi ñu yor ñoom dañu ko xeexe, te mooy xam-xam. Il faut que ñu dem ci ba ñoom dootuñu ci ëpple, jub ci ngànnaay lu mel ne ñuy xeexe, jéem cee xeex ak ñoom. Waaye bu ñu toogee rek fasta suñu loxo ne gars yi dañuy xeex, dañuy xeex te jëfandikoo wuñ ngànnaay, loolu tam nag day mel ne ak yàccaara lay tudd, te loolu lislaam bëggu ko, kenn bëggu ko. Kon dafay mel ne la lislaam amoon tey ba xam-xam yi nga gis ñu koy wax yépp ay jullit ñoo ko fent. Mathématique bi ngay gis nga xam ne tey xam-xam bu taxaw ci la taxaw, jullit yi ñoo ko njëkk a génne, ñoo ko njëkk a génne. Médecine maanaam faj, wàllu faj, kenn ku nekk dem dégg na ci Ibn Sina ci wàllu faj. Philosophie bi ngay gis jullit yi ñoo ko jëlee ci grec yi, jàllale ko ci européens yi, ñu traduire ko ci seeni làkk. Maanaam kon xam-xam boo fi mën di gis rek jullit yi ñoo ko saytu ba jox ko tubaab yi, tubaab yi nag jëfandikoo ko ba raw ñu ci tey. Kon nag yàccaaral gi ñu yàccaaral bala suñuy maam defoon ñu ñàkk ko, loolu moom lañu war a dakkal. Loolu nag la koy dakkal mooy taxawalaat barab bi jàngukaay yi, waaye itam fexe ba amaat mag ñu mel ne ñi nga xam amoon nañ ko, ñu fexe ba amaat mag ñu mel noonu. Tey boo tuddee Jaabir ibnu Hayyan, Ibnu Sina, Ibnu Nafis, al imam Ghazali, Kindi, boo tuddee Farabi, Ñooñu foo leen tudd ci milieu xam-xam yi ñu xam leen, te ay jullit lañ woon, te ba ñuy dund ba ak léegi ëpp na junniy at. Kon dafay mel ne la leen waroon tey la ñu gën a war. Te it bu kenn jàpp ne l'islam dafa contre xam-xam, bu kenn jàpp ne bu kenn def sam xelit ne la sëñ bi dafa contre xam-xam. Loolu ay mbir la yoo xam ne ñu ngi koy siiwal, di ko siiwal ci diggante ci biir murid yi, te gàllankoor na lu bari ci wàllu jàng ci biir murid yi. Ndax léeg-léeg nga dégg ku ne la, ku la fekk ngay jàng mun la sëñ bi nekkul ci ay téere wala yu mel noonu, baat yu mel noonu rek, maanaam ci misaal. Waaye nit ku ne ciy téere moo amul. Man miy wax ak yéen nekkuma ci téere, kenn mu nekkul ci téere, waaye nag sëñ bi li mu bëgg ñu xam ko moom ci téere yi la koy def. Kon yooyu ay mbir la yoo xam ne nii seytaane moo ci laxasu, ni ko sëñ bi waxee rek, min makaidil fujjaari lahin saddul muridina ani taallum. Sëriñ bi dafa wax ne pexam seytaane mi gën a mag mooy pexe gum dox gum dox diggante murid yi ak jàng. Kon baat yooyu boo ko déggee rek, ku la ko mën di wax rek xamal ne pexem seytaane la, ndax sëñ mënta dox diggante nit ki ak jàng. Lislaam it doxul diggante kenn ak jàng. Xam-xam it bu ñu koy wax ci lislaam tënkuñ ko. Baatub ilmu amut ci fenn fooy gis ci alxuraan baatu xam-xam rot fa mu tënk ko ci benn xam-xam. Xam-xam rek la ñuy wax. Kon day mel ne diine dugg na ci biir, leneen dugg na ci biir, leneen dugg na ci biir. Kon ni ñuy jàngi diine ji itam, yeneen xam-xam yi noonu lañ ko war a mën a jàngi. Te même boo demee ci biir alxuraan sax dañ ci gis ay kiimtaan yi muy wax ci wàllu ay découverte scientifique yoo xam ne ni gars yi dem nañ ba ci kanam ak kanam ñu door ko mën a gis, te alxuraan fekkoon na mu tudd ko bu yàgg yàgg. Yëpp ay mbir la yoo xam ne ni day tegtal rek ne lislaam moom diggam ak xam-xam yaatu na te doxul diggante kenn ak xam-xam. Loolu nag bu ñuy wax ne lislaam, alxuraan saxal na ay iktisaafaat ilmi, ay découverte scientifique, loolu